Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.
Alhamdulillah, beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla, di ndokkeel ñëpp ñi fi jaar ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp li nga xam ne mooy jotaayu xam-xam bi nga xam ne dañ koy amal chaque année si jàmm si gàmmu amee. Ñu wuutu fi suñ mbokk Ibrahima Ndiaye, nga xam ne def na ko Boubacar, def ko ay gàmm-gàmm. Ñu ngi ko si wuutu nii rek, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee ñu amaan mbégte ak kontaante dalalaat yeneen ñaar ñoo xam ne dëgg-dëgg ay borom xam-xam leen, waaye dafa am benn spécialisé bu leen Yàlla jox benn affaire, mooy dañoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen yëngatu, bàyyi seen àddina, bàyyi lépp, ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyal, di ko jihaatal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na liggéey bu gën ci liggéey mooy jihaat, jihaat fi sabilillah. Kon nag Yonent baa ngi fi, jihaat jaa ngi fi, ak façon yi ñu koy defee, uslub bi moom moo changé rek. Ku ci njëkk moom mooy Cheikh Ibrahima Soxna. Dama koy wax saa su nekk, am na ñoo xam bu ñu ne Cheikh Ibrahima ñu siisu. Non, tur bi moo amee, moo carte d'identité bi li ñu ci bind mooy Cheikh Ibrahima Soxna. Waaw, loolu lañ ci bind, mais bu leen yaakaar ne leneen la, bu leen siisu. Waaw, jaamu Yàlla bu sellu la, jaamu Yàlla bu dal la, borom xam-xam la, ñime dëgg rek moom mooy moom ngeen koy sikkee, waaye dëgg nag noonu la mel, kaane la. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ndokkeel si gàmmu gi, di ko encouragé, di ko kontaanee, di ko bégee tamit, wax dëgg Yàlla, ndax moom jàmbaar la. Beneen bi gan bi mooy Mbay Ñang, nga xam ne borom xam-xam la, waaye tamit xaadim la ci xuddaam Cheikh Ousmane Mbow yi, di sëfoor, waaye di borom xam-xam, di waxtaankat, nekk koo xamante ni dafa topp njàngale sëriñ bi, amul soxla ci leneen. Comme loolu misri di wax ne moom bu ñëwee Sénégal, lu ko gën a neex Sénégal mooy fas yu muy gis Ndar, ñu la ñuy takkal affaire yooyu noonu, nga xam ne nii rek la ñuy def, benn benn kanam rek la ñuy xool, duñ jodd fii, duñ jàdd fee. Ndax mu ne loolu moo ko neex, parce que loolu da koy fàttali ne moom warul jublu keneen ku dul bàyyi. Mbay nag moom, macha Allah, ma xamam boobu Yàlla mu ngi ko koy may, ñu ngi ñaan mu gën a continuer. Aha, tey nag dañuy ñëw ak Ibrahima Soxna, commencé bu pere ñu ñëw si Mbay comme niñ koy defee. Ibrahima Soxna, ñu ngi ko bëgg mu layal ñu njàngaley sëriñ bi, xam naa moom lay jàngale moom. Lan mooy lay ci ngàmm, ci gàmm gi nga xam ne moom la ñuy def? Ndax bu leen fàtte ne seru ëbët nu wahabis yi bañee bidaa, ñun noonu leen bañee bidaa. Ñun ñoo ko gën a bañ sax wahabis yi. Ñun bidaa dañ koo bañ. Loolu nag ñu ngi ko dondee ci Baye, dondee ko ci Cheikh Ibnul Xayri, parce que Baye nee na, Baye si xutba mi: kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi naar. Loolu Baye ko binde. Am na sufiyanke yoo xam ne jàpp ne ñoom dañoo, ñoom ci bidaa leen nekk, moo tax ñu koy défendre. Déedéet, ñun dañoo bañ bidaa, ñun ñoo ko gën a bañ ñëpp. Loolu nag benn jamaa kese la tey ci Sénégal, ci àddina bi tey, nekk ci yoonu sufiyanke, mooy jamaa Seru Ëbët si njiital Cheikh Ousmane Mbow. Kon tey lan moom mooy layu gàmm yoo ñu ci mën a indi, donte jotaay bi àttanul ko, ci lan mooy gàmm ak lan mooy dalil ya tax ñu war a mën a dajee di def gàmm, loo ñu ci mën a compal rek, parce que bunt yi bëri na foofu. Kon bisimilah, ñu may la 5 minutes balaa ñëw si Mbay.
Aywa, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali qad kaana xayral mursali qabla al wujudi al awwali walam yakun min jandali li aslina al muasali. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek bàyyi nga sa yitte yëpp ngir màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci weer wi. Gannaaw loolu ñu ngi ñaanal suñ sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri, moom mi nga xam ne moo représenté yonent Yàlla Muhammad tey ci addina bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci weer wi. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñ buntu ci moom muy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Nga xam ne loolu moom moo ñu ko xamal, moom moo ñu jàngal xam-xam, di ñu jàngal xam-xam bañ xam ni Mawlana Cheikhul Xayri représenté yonent Yàlla Muhammad tey si kaw suuf. Loolu nag sant Yàlla la, du ñëpp la ko Yàlla may. Gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel mbokki taalibe yi, waa jamaa Serul Ëbët yëpp fu ñu mën a ne, ak gox yi fasantikoo yi ñu bàyyeekoo, ñi bàyyeekoo Ziguinchor, Casamance, ñu jógee koo Fuuta, ñu jógee koo Gambie, ñu jógee koo Tamba, ñu jógee koo Matam, ñu jógee koo Kolda, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Dakar, suñu waa xadara bi nga xam ne ñun foofu lañ bokk, waa Dakar lañ.
Ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Dakar yëpp, di la ndokkeel Oustaz Abdoulaye Soxna ci présentation bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def ak mboolem ñu jaar ci plateau bi. Di ndokkeel waa groupe digital, man fa laa bokk, maa ngi ndokkeel waa digital yëpp si njiital président Seyxaani, di ko ndokkeel bu baax ak Khalil ak Lin Pro, ñoom ñëpp, ak képp ku nekk digital, ñoom Fallou Tob ak ñoom Cheikhouna ak ñoom ñëpp. Suñ limee daal dañuy juum. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di kontaan bu baax si question bi ñu laaj, muy layu gàmm. Suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow daf ko jàngale, ndax nag bu ñu fàtte ne jamono bu ne inkaar bi day évoluer, day yéeg niveau. Inkaar bi jamono bu ne niveau bi day yéeg. Léegi nag niveau bi buy yéeg nag, xam-xam yu bees yi foofu muy génn. Loolu moom ala kulli haal, bu fekkee ne naka gaa yi daan layee sufiyanke yu njëkk yi nañ daan layee gàmm, buñ ko continuer ba léegi nii, ku ne xam ne ne suñu mbokk yi bañ gàmm mën nañoo daaneel ci ay points yu bëri. Ñu ngi leen di ndokkeel mbokk yi nga xam ne sax dañuy bañ gàmm, di leen ndokkeel ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Docteur Ahmed Lo, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel ci gàmm gi, di la wax ahlan bi shahril mawlidi. Oustaz Alpha Ba, ñu ngi koy wax ahlan bi shahril mawlidi, ak Oustaz Mor Kebe, ñu ngi koy wax ahlan bi shahril mawlidi, ak seen mag ya, ñoom Ibnu Daqiqeek, yaa ngi dégg, ñoom Ibnu Madiak, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ahlan bi shahril mawlidi. Waaw, ñoom ñun ñëpp daal, képp koo xam ne daal doo gàmmukat, ñu ngi lay wax ahlan bi shahril mawlidi, ndax weer bi moom weeru ñëpp la. Te it beneen ngëneel bi ci ne mooy sufiyanke yi màggal gi ñu koy màggal dafa may sens képp kuy julit, bu bis bi jotee di nga xam ne moom tey la yonent Yàlla Muhammad juddu. Loolu sufiyanke yi ñoo mayee ngëneel googu ci àddina bi. Maanaam yow ni muy rotee sa xel na tey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu rek, loolu ngëneel gënu koo rëy. Moo tax am na mbokk yi fi jaar sànq, maa ngi dégg benn mbokk Mamoun Ndiaye mu ngi wax ne même xataa chrétiens yi sax ñu ngi leen di ndokkeel si juddu yonent bi. Kon loolu lu wér la. Ma ne inkaar bi jamono bu ne day évoluer. Baye dafa wax ne ruwaydukum laa tunkiru an jahala li baxin wa udwani wa ayni jafaay. Mu ne mu ngi leen di moytandikuloo ngeen ni weddi ngir réer. Baye mu ne weddi ngir réer baaxut, wala ngir bañ. Am na ñoo xam ne bañ sufiyanke rek tax na ñuy weddi lépp lu ñu def, ñu ne dañ koy weddi. Am na ñoo xam ne it noonoo leen ngir noonoo wa udwaan. Am na ñoo xam ne loolu rek moo tax ñuy weddi. Waaye bu dalil yi leeree, képp ku weddi gàmm rek sa bakkan nga ko teg. Bu dalil yi leeree, suñ sëriñ Cheikh Ousmane Mbow ñu ngi koy ndokkeel ci fan yi nga xam ne dem na RDV, def fa émission boo xam ne layal na gàmm ci hadis boo xamante ne amul ku ko mën a weddi tey si ñi nga xam ne ñooy weddi gàmm. Suñ sëriñ daf ne jamono ci ginnaaw suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass daan na lay gàmm ci aaya bu ñuy wax wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Léegi loolu pour lan la? Pour lan la? Da ko indi woon pour layal gàmm. Cheikh Ousmane Mbow ne démb loolu layoon na gàmm, waaye ni inkaar bi avancé, ni mu évolué, nga xam ne gars yi façon code bu ne dañuy génnee pour daaneel la yow. Sëriñ bi ne kon bu fekkee ne loolu layoon na gàmmu démb, tey am yeneen inkaar yu bees yu génnaat, kon c'est normal ñu daal di génnewaat yeneen lay yu bees. Noonu la ko defee ci gàmm, waaye noonu la koy defee tamit ci tarixa tijaan. Noonu lay génnewee yeneen lay yu bees yoo xam ne dafay lay tarixa tijaan. Buñ jëlee wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko diñ la nettalil xibaar yi yonent yi jiitu ngir lan? Ñu dëgëralee ko, ngir mu dëgëralee ko sa xol yow. Cheikh Ousmane Mbow ne ndax yonent bi xolam daa dëgërut? Dëgër na. Moom nga xam ne mooy suñu exemplaire ci iman, mooy suñu exemplaire ci diine ji, ndax moom lañ ñuy wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bu fekkee ne nag moom mooy suñu royukaay te xolam bi dëgërut, est-ce que kon boobaa kooku nekkul ku feebul? Te yonent bi feebulut. Lan moo tax ñu ne la moom dañ leen di fàttali li xibaaru yonent yi jiitu ngir ñu dëgëreel ko xolam? Xam nga lan moo koy firi? Cheikh Ousmane Mbow ne continuer aaya ji: wa jaaka fi hazil haq, fi hazil haq wa maw'izatun wa zikra lil muminin. Xala loolu moo firi wax aaya ji, wa zikra lil muminin, wa zikra lil muminin. Loolu moo firi aaya ji, maanaam ngir fàttalil ñi gëm. Léegi nag buñ taxawee ci aaya ji, buñ départ rek, wa kullan naqussu alayka, kaaf boobu yonent Yàlla Muhammad la damir bi jëm. Yonent boobu nag moom la ñuy nettali yeneen yonent yu jiitu. Li tax Cheikh Ousmane Mbow ne parce que yonent yooyu bu ñu ko nettalee yonent Yàlla Muhammad, gis nga yonent Yàlla Nuux ni ko gaa yi weddee woon, nga xam ne maanaam inkaarkat yi saay saay nañ saay saay ba nga xam ne dañoo yonent Yàlla Nuux ku dem bay waaj a dee da ngay woo sa doom ba ñëw ba ci yonent Yàlla Nuux nga ne ko gis nga kii su may dund bu ko gëm, su ma dee it bu ko gëm.
Yow imagine yonent Yàlla Nuux mooy yonent boo xam ne dund na presque lu jege 1000 ans, maanaam lim dund presque jege na 1000 ans. Xam nga ñaata nit ñoo ko gëm? 80 personnes. Yonent bi ñu ko gëm ëpp nañ loolu wala ëpp ñu? Kon yonent bi bu fekkee ne dafay woote nit ñi di ko weddi, yonent Yàlla na ko fàttali ko yonent Yàlla Nuux. Buñ koy mbugal, Yàlla na ko fàttali ko Ibrahim, moom mi nga xam ne taal nañ sayu matt bu rëy ngir rek sànni ko ci ngir lakk ko. Waaw, Yàlla def intervention foofu. Fàttali ko yonent Yàlla Isaa. Buñ lay weddi it, fàttali ko yonent Yàlla Isaa. Yonent Yàlla Isaa façon weddi, maanaam weddi yu xaraam yu ne weddee nañ ko ko, di ko wax ne ko amoo bàyyi. Xam nga looloo gën a doy waar, man dañ lay xas pour humilier la, pour nit ñi buñ la gëm, amoo bàyyi. Te mënoo fexe, mënut a fexe ba indi dalil buy wane ne kii mooy baayam. Xam nga inkaar boobu métti na. Yonent Yàlla Muhammad buñ lay weddi, fàttali ko yonent Yàlla Isaa. Yaa ngi dégg? Maanaam dañ lay nettali xibaar yonent yi nga xam ne ñoo passé ngir dëggalee ko sa ngëm. Te donte la nag ñooñu ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu yegg si ngëm amul kenn ku fa yegg. Yonent bi rek la Yàlla wax ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Yaa ngi dégg? Kon léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ne mën nañu fàttali loolu, loolu du pour moom, waaye wa zikra lil muminin la.
Moo tax zikra mawlidi rasul.
Voilà, juddu yoon dañuy, moo tax ñun dañuy fàttaliku juddu yonent bi. Waaye nag lu tax? Parce que ñun dañoo toog fa saxaaba yi toogoon. Waaw, parce que bu ñu fàttalikoo yonent yooyu,
Kaaf gi kan moo ca nekk?
Bu fekkee ne dañoo teg kaaf gi ci yonent Yàlla Muhammad la kaaf gi di dellu.
Waaw, ak mu'minuuna yi.
Ak muminuuna yi mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Comme tey bu ñuy nettali siira nii, wax dëgg Yàlla, képp ku toog bay gàmmu di nettali siira, war ngaa xam nag yow ban position nga toog. Waaw, ci boo xam ne yow yaa toog wa kullan naqussu alayka, wala nag yaa toog si wa zikra lil muminin, parce que ñaari kuréel yooyu ñoo fi ne. Léegi nag yii yëpp boo ci bokkul nag, mën ngaa bokk si beneen kuréel ba, mooy ñi nga xam ne mooy la bàyyi wax ñoo perte, ñi nga xam ne ñoo perte. Kon
Kon maa ngi lay, dama lay dagg, maa ngi jégalu, damay dagg. Macha Allah, Cheikh Ibrahim, ci leeral yi nga xam ne ñëw, yaa ngi ñëw, yaa yegg si nga sax presque, mais nag lu dese lu dënn bi mu ngi tàng. Kon ñu ngi ñëw, jéggal ñu rek si loolu, si dagg bi. Di am kontaan di dalal tamit keneen kuñ présenté woon sànq, muy Mbay, di ko laaj moom incha Allah, parce que njàngale yi ngay jàngale yëpp, yéen ñaar da ngeen ñuroo li ngeen ñu jàngale presque, parce que moom yéen seen njàngale si sëriñ bi ngeen koy tibbee. Te il faut ñu bàyyiloo xel waa xadara bi yëpp nag, Seydou Ëbët moo xam ngay siibur wala keneen nga nekk, nga xam ne Seydou Ëbët madrasa la, école la. École nag da nga war di fësal njàngale ñu fay jàngale. École yi boo demee ci mazahib dañ naan la mazhab imam lii la wax, mazhab nangam lan la nag. Ci faydu bi, ci biir ëtt Mawlana Cheikh Ibnul Xayri dafa am ay madaris. Madrasa yooyu nag dafa am lu fay génnee, xam-xam la. Baye wax na ko, yaa ahlal madaris, madaris yi nga xam ne yéen a ma tiiman, aruni xabasa, wan leen ma seen exemple, wan leen ma seen xam-xam yi gële, seen booy yi ngeen ñuy génnee, wan leen ma niñ jàngale. Moo tax yéen jàngale boobu ngeen ñu jàngale. Kon Mbaye, dañuy ñëw ak yow ci sëriñ bi, moom mooy kan, taxawaay sëriñ bi ci xam-xam yi sell yi nga xam ne Cheikh Ibrahima mu ngi koy génnee sànq. Nan nga ko, lan mooy taxawaayu sëriñ bi, yow mi nga xam ne jege nga ko lool, di tëbboo ci moom ci xam-xam yi lu leer ak ñeneen comme ñeneen ni ñu ko jegee. Waaye bismillah, yow mu ko yow la ñuy laaj yow taxawaay sëriñ bi ci diine ji tey ci côté yëpp, incha Allah. Bismillah, ci mawlid bi rawatina.
Alhamdulillah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Salli ala man xazam mawliduhu haqqan xurim masul jahim muxtari bi fadli rabbil mujsili.
masul jahim
Salli ala man xadar mawliduhu xiina dhukir yakunu misla man sabar bi yawmi badril mursalin. Bàyyi ne wa kullu man jaada bi shay li mawlidihil muxtaari ay karamatan li xayri hay fa innahu kaman wali. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan gërmande Yàlla ci ay xalifaam, di gërëm di ndokkeel ki nga xam ne mooy saaxibul waxti di Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd lool ak wér-gu-yaram ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la nuyu Oustaz Ablaye Soxna, di la ndokkeel bu baax, macha Allah, ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ko. Di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan yi tegu na ci xam-xam, leer na. Yàlla na Yàlla barkeel. Di ndokkeel Cheikh Ibrahima Soxna bi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi. Di ndokkeel mboolem jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi teew fii ci plateau bi. Di ndokkeel ki nga xam ne mooy suñu sëriñ Maolana Mawlaakum Cheikh Ousmane, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Laaj bi nga ma laaj nag, nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane, Maanaam dama see sawar lool, dama see kontaan. C'est parce que li ko waral mooy sëriñ la boo xam ne maanaam soo koy jàngale yow doo wax sa xalaat, da ngay indi ay wax yoo xam ne maanaam day fekk Baay mooy jàngale Mawlana Cheikh Ousmane. Mu nekk sëriñ boo xam ne nag maanaam képp koo xam ne da ngaa nekk ci faydu Baay Ñas bii, wala nga nekk ci tarixa Tijaan, wala nga nekk ci diine ji, yow waajib la pour nga topp Mawlana Cheikh Ousmane. Maanaam waajib la pour nga topp Mawlana Cheikh Ousmane. Amul nag kenn koo xamante ne nag yow yaa ci génn. Li waral loolu mooy Baay dafa jàngale ci wax boo xam ne maanaam Cheikh Ousmane Mbow ci boppam lay jàngale. Mooy wa alaykum bi musaahabati man yunhidu ahwalukum wa yadlukum ala llaahi maqaalu walil mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa masairihi xawlan wa fi'lan. Lii boo xoolee si Cheikh Ousmane Mbow rek kott dong ngoy gis si jamono bii mu feeñ ci moom ba pare mat ko yëre, yëre bi ëppul, maanaam yéesul. Fan yii rek Cheikh Ibrahima Soxna mu ngi koy wax léegi, nga xam ne dem na RDV, mais boo xoolee maanaam Cheikh Ousmane ni mu layalee gàmmu, te Baye dafa ne da nga ànd ak koo xam dafay buural sa xaal, waxam di la tegtal Yàlla ak topp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xoolal ni mu layee gàmmu, xoolal Cheikh Ousmane ni mu layee gàmmu. Bàyyil xel bu baax, ki la bàyyi wax dafa ne dafay buural sa xaal, waxam di la tegtal Yàlla, mu topp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey bëri na si faydu bi ñoo xam ne nee na ñu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais guddi gii ñuy màggal, ñoom nee nañ xaqatu Muhammad Yàlla ñuy màggal, toppuñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ñu wax it wérul, dama bëgg mu leer. Moo tax boo àndee ak Cheikh Ousmane, moom daf lay wan yonent bi nga xamante ni moom la ñuy màggal. Te yonent boobu noonu ñuy màggal, bàyyi lan la ko wax? Ahlan bi shahril zakarana bil mahtadi aslil usuli sayidi habibina al mubajjali xad kaana xayra mursalin qabla al wujudi al awwali walam yakun min jadali li asnal muassali. Gis nga bàyyi lu wax, bàyyi dafay ndokkeel weer wi nga xam ne moom la yonent bi judd. Kon yow mi wax ne xaqat Muhammadiya ngay màggal, bàyyi nee na la loolu wérul, ndax bàyyi moom ki li mu ndokkeel mooy weer bi, te xaqatu Muhammadiya amul ndey, waxuma la di am bàyyi. Kon kan la ñuy màggal? Mooy ki nga xam ne moo judd. Si ban weer lañ koy màggal nag? Mooy weer bi nga xamante ni mooy rabiul awwal lañ koy màggal. Kon yow bi nga àndee ne topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga àndal ne moom moo la war a toppale yonent bi, maanaam kam la toppale du kooku nga war a topp, rawatina nag ci waxtu wii ñu nekk nga xam ne ñu ngi si gàmm, ki ñuy màggal mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne Cheikh Ousmane moom bi mu demee RDV, déggoo ko fa mu def comme la mbokk ma defoon Abim Ndiaye, dem fa naan allahu bu njëkk bi mooy Yàlla, waaye allahu ñaari bi si xuloo mooy yonent bi. Xoolal Cheikh Ousmane, moo tax gis ngeen maanaam sëriñ dañ koy tànn. Xam nga Abim Ndiaye loolu képp ku ko si topp, maanaam boo dee safara nga jëm, ndax turu yonent Yàlla Muhammad doo ko fekk allahu, loolu amul, mustahil, loolu dafa jomm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bàyyi ne la na nga ànd ak koo xam dafay buural sa xaal. Yan xaal lay buural? Yan xaal lay buural? Yan axwaal nga yor yoo xamante ni moom lañ war a buural? Tey xam nga ne Abim Ndiaye moom boo àndee ak moom mu buural sa xaal ci axwaalu, maanaam allahu bu njëkk bi mooy Yàlla, allahu ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku bu si buuralee sa xaal, fu mu la jëmale? Kooku safara la la jëmale, naaru jahannama la la jëmale. Léegi nag Cheikh Ousmane moom da ngay ànd ak moom mu ne la allahu bu njëkk bi Yàlla la, allahu ñaareel bi Yàlla, ndax Yàlla rek mooy allahu samat, mooy koo xam ne mbindeef yëpp moom lañ jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ko weddi, te ñu ko weddi sax boo xoolee est-ce que ëppuñ jullit ñi? Kon est-ce que yonent bi mën naa nekk allahu samat? Allahu samat maanaam samat boo xoolee tur la si tur Yàlla yi. Léegi moom nga kii tey boo ko toppee mu buural sa xaal, léegi bu la gëm loolu lii ba nga dee foo jëm? Moo tax bàyyi na da ngay topp, te kii li mu lay wax nii maanaam dafa uteeg alquran. Te kon yow ki ngay àndal maanaam dafa la war a buural sa xaal, waaye waxam tegtal la Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnatu rasul. Yonent bi lii lañu fi bàyyil, kon képp koo war a àndal maanaam dafa la war a wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, pour nga mën a ànd ak moom, ndax kii moo mën a tegu si yoon bi. Mais boo àndee koo xamante ni nee na xaqat Muhammad la ñuy màggal, te bàyyi ñëw ne la maanaam yonent bi nga xam ne moo juddu 12 rabiul moom la ñuy màggal, yow nga gëm ko loo ko sa taale ba buural nga xaalam de, mais xaal boobu bu ko gëmee ba dee fu mu jëm? Xaal bi nga buural noonu ak wax ji nga wax teg, lan mooy dalil bi? Li amul dalil, xam nga li amul dalil. Kon nag léegi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne Cheikh Ousmane daf lay jàngal, moo tax nga gis bàyyi ne la salli ala man xasam mawliduhu xaqan xurim masu jeexi mutan bi fadli rabbil muslim, salli ala man xadar mawliduhu. Gis nga bàyyi lim wax lépp danaa lay mawliduhu. Gis ngeen bàyyi, moo tax gars yi ñu ngi naan dañoo topp Baye, mais billahi wallahi wa taala, Ablaye Soxna, gars yi toppuñ Baye Niass.
Gars yi toppuñ Baye Niass. Gars yi dañoo war a toppi Cheikh Ousmane Mbow mu xamal leen kan mooy Baye Niass ak lan la Baye Niass indi. Kon ñu ngi jégal ba Ablaye, ñu bàyyi la nga kii.
Macha Allah, kontaan nañ ci dugg bi nga dugg jàngale sëriñ bi, rawatina différence bu mu am ak yeneen muxaddam yi. Xam ne tamit njàngale bi muy njàngale nu mu tegoo ci alxuraan ak sunna ak nu mu ko leeralee noonu. Waaye xam naa lu des moo ëpp, incha Allah dañuy ñëwaat léegi. Kon dañuy delluwaat ci Cheikh Ibrahima Soxna, nga xam ne mi ngi tegoon loxoom wa zikra lil muminin, njàngale yu rëy yooyu nga xam ne sëriñ mu ngi koy jàngale, macha Allah. Kon Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay jàng, ñu ngi lay joxaat kaddu yi nga dalee fa nga yemoon cak rek, nga continuer noonu ba foo jëm ak moom, incha Allah.
Macha Allah, Abdoulaye Soxna, ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi ndokkeel Mbay Ñang, macha Allah, nga xam ne sayfu la min suyoofi Cheikh Ousmane Mbow, jaasi la si jaasi Cheikh Ousmane Mbow yi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñu ngi santaat Yàlla. Maa ngi kontaan bu baax si ni nga ma joxaatee kàddu gi, mooy fi ma yemoon ma continuer, parce que dama indi waxi Yàlla bi nga xam ne Baye moom la jëloon pour layee ko gàmm. Waaye Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw ne loolu temu gàmmu la lay, mooy li ñuy waxtaanee ci gàmmu moom la Baye layoon. Waaye li nga xam ne mooy lay gàmmu carrément, nga xam ne moom la Cheikh Ousmane Mbow indi, nga xam ne boo indi woon loolu, suñu mbokki salafiye yi mënoon nañ laa wax ne la non, lii moom layut ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a màggal. Cheikh Ousmane Mbow ñu leen indil leen hadis boo xam ne dafay wax ne yonent bi si boppam dañ ko war a màggal. Xam nga ñoom bu fekkee aaya boobu nga indi, dañ laa la aaya boobu amul fenn fu mu indi ne yonent bi dañ ko war a màggal. Waaye Cheikh Ousmane Mbow moo indi hadis laa la wax boo xam ne dafay wax ne yonent bi dañ ko war a màggal. Muy ban hadis? Inna min ijlalillah. Gis naa temps yi passé nag benn muxaddam bu koy commencé di jàngale, ba xam ne kon jàngale Cheikh Ousmane Mbow mi ngi jàll. Waaw, gis naa benn waay bu koy jéem a jàngale. Maanaam loolu lañ soxla nag, mais xam nga lan mooy xaw a des? Amaana ilmiya bi, maanaam pour wane ne Cheikh Ousmane Mbow lim jàngale nii moo wér. Boo koy jàngale nga ne Cheikh Ousmane Mbow nee na loolu rek, amaana ilmiya bi foofu rek moo xaw a des. Kon ñëw leen foofu, boo leen di wax loo xam ne Cheikh Ousmane Mbow moo ko jàngale, ngeen wax ne Cheikh Ousmane Mbow moo ko wax. Ndax yow réyoo ci wax ne Baye moo wax na, réyoo ci wax ne Misri wax na, réyoo ci wax ne Cheikh Tidiane wax na, Yàlla wax na, yonentu wax na. Dem nga sax ba yow Ibnu Arabi Xaatimi sax bu waxee nee nga Ibnu Arabi Xaatimi wax na. Kon boo déggee lu Cheikh Ousmane Mbow wax, boo koy jàngale bul rëy, amal amaana ilmiya rek na Cheikh Ousmane Mbow jàngale na nangam. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee na ngaa ne xadisu yonentu la, amaa Cheikh Ousmane Mbow di ko jàngale, foo ne woon? Yonent Cheikh Ousmane Mbow nee na xadis bi moo lay gàmm: inna min ijlalillah ikramu zi saybun muslim wa xaamilil quran gayra gaali fihi wa jaafi anhu wa ikramu zi sultaanin muqsit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cité ñett ñoo xam ne war nañ leen a mën a màggal. Te yii yëpp ku ne xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax moo ci référence moom. Ñett yëpp sax moom da cee fees dell. Mooy lan? Bu njëkk bi mooy moo koo xam ne dafa béjjaaw si islam, boo ko nattee si yonent bi am ko. Koo xam ne dafa yenu alquran, yéesalu si waaye ëppalu ci, boo ko nattee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am ko. Koo xam ne buur bu mandu la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ñemewut a wax ne du buur bu mandu. Kon azim li bàyyi wax, azim habibi azim mawlida zal muazimi, màggal leen juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Azim màggalal, azim màggalal habibi soppe bi, azim habibi azim mawlida zal muazimi, juddu ki nga xam ne dafa màgg. Kon ñu ngi wax ñëpp nañ màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanaam deuxième question bi nga xam ne yaa ma koy junj sànq mooy lan mooy gàmm? Gàmm mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ousmane Mbow ne gàmm du dara lu dul fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yonent bi daf ne da daan woor bisu altine, gaa yi di ci am problème, di ko laaj lan moo tax mu ciy woor, ba saxaaba yi sax commencé di ko woor. Woor nañ ko di. Yonent bi ne si laa juddu te si lañ ma yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déglu leen bu baax wax ji, dañ koo laaj lu tax ngay woor par altine, mu ne si laa juddu te si lañ ma yónni. Kon dèjà moom jour bu mu juddu moom màggal na ko, moom yonent bi màggal na jour bu mu juddu. Waaye nag kay fa nag naka la ko doon màggale? Mooy da ko doon woor. Woor bi lan la? Pour sant Yàlla. Léegi nag bi mu ko waxee saxaaba yi, saxaaba yi commencé woor. Kon saxaaba yi nuñ def? Màggal ko. Yaa ngi dégg? Bàyyi seen juddu yi, ñoom màggaluñ seen juddu de. Saxaaba bu ne am na foo juddoo, am na noo juddoo, am na bis woo juddu, waaye ñoom màggaluñ seen juddu, ñoom ñu ñëw woor jour yonent bi. Moo tax Cheikh Ousmane Mbow nee na képp koo leen fi gis mu naan day def anniversaire, naan sama damay bës de yeeg damay ay fay sondel, laaj leen ko: yow yaay kan yow ba ngay ma anniversaire? Yow yaay kan ba nga juddoo lu xew ba ngay màggal sa anniversaire? Ku la yónni? Yonent bi moom daf ne damaa juddu te dañ maa yónni. Yow juddu nga moom, waaye léegi yow ba nga juddoo lu xew? Ndax yónni nañ la? Yow juddu nga waaye kenn yónniwu la. Kee li tax ñu koy màggal mooy dafa juddu te dañ koo yónni.
Ba pare nag mu nekk xujja pour ñëpp nag. Kon ñu ngi wax képp kuy salafiya, ahlan bi sahrin mawlidi. Képp koo xam ne yow doo màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi lay wax azim habibi azim, azim habibi azim. Ibnu Abdul Wahab, azim habibi azim. Ibnu Maaja, azim habibi azim. Ibnu Daqiqi, azim habibi azim. Ibnu Taymiya, azim habibi azim. Bu ñëwee ci dëkk bi, docteur Ahmed Lo, ñu ngi lay wax ne la azim habibi azim. Amul benn saxaaba nag bu ñu mës a tuddee docteur. Loolu nag moom war nañu say ñëwal layal ñu ko. Aboubacar Sadiq musuñ ko wooyee docteur. Kon docteur daa mel ne est-ce que du bidaa? Daa mel ne bidaa la moom it de. Ndax Aboubacar musuñ ko wooyee docteur, Omar musuñ ko wooyee docteur, Ousmane musuñ ko wooyee docteur, Ali musuñ ko wooyee docteur. Mbooleem ñi nga xam ne ñooy taabiin yi musuñ cee wooyee kenn docteur. Yaa ngi dégg? Kon képp koo xamante ne doo màggal juddu Yonent bi, ñu ngi lay wax azim habibi azim. Docteur Ahmed Lo, azim habibi azim. Oustaz Alpha Ba, azim habibi azim. Mawlid zal muazimi. Yaa ngi dégg? Oustaz Mor Kebe, azim habibi azim. Oustaz Omar Diallo, azim habibi azim. Maanaam gis ngeen gàmmu gii, bala maa dee nag nga di gis ñu la non dafa dëppoowul ak sunna. Ñun de ni ñuy gàmmoo nii, xanaa kenn du ne lii dëppoowul ak sunna de. Ñun waa Seyru Ëbën moom gàmmu gi ñuy def dafay dëppoo ak alxuraan ak sunna, dafay am dalil ci xadiis yi, am dalil ci aaya yi, suñ ko toppee du jeex. Waaye ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan bu baax ci gàmmu gi ni muy doxee. Di wax nag incha Allah ci kàttanu Yàlla ilal amaam rek. Daay man dañuy gàmm, te bu ñuy gàmm dañuy waxtaane yonent bi, te day tegu ci alxuraan ak sunna, kenn mënu ko weddi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, Cheikh Ibrahim, ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko ci lépp mu tënk ci njàngale Cheikh Ousmane Mbow. Moo tax Cheikh Ousmane Mbow damay wax ne est-ce que sax amul sax, est-ce que dafa bokk ci diine ji léegi.
Waaw.
Dafa bokk ci diine ji.
Daf ci yàgg a bokk sax.
Parce que am na xadis bi ngay faral di jàngale, picc yeeg, jën yi ci géej geeg, mboolem li Yàlla bind rek, ñoom ñëpp ñu ngi julli, ñu ngi ñaanal ala muallimi naas al xayr, moo xam xayru mutlaq lak wala xayru mu xayat yëpp, Cheikh Ousmane Mbow da koy jàngale. Kon vraiment bëggoon naa na nga gënoon ma ñëwal ci beneen hadis ba, mooy façon bi ñu koy defee, muy dugg ci wafaalul xayra bi boobu noonu, boobu côté boobu bëggoon naa nga dugg, mais temps bi moom mooy moom moo métti. Ak man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu. Kon bu fekkee ne minhu nag, loolu yëpp bëggoon naa nga ñëw si, mais temps bi moo ñu ko mayut. Kon mbay dañuy cof ci ahlan bi sarin bi nga nekkoon di jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy màggal ni tey mooy yonent bi nga xam dafa juddoon am ndey am baay, comme ni ko Cheikh Ousmane jàngale, yeneen mu xadam yëpp saaraan ci yàq ci yàq bu rëy. Waaye yonent bi waxoon ne jamono dana mën a ñëw am ñoo xam ne ñoom ñooy xurabaa yi, ñooy dañuy defar ñi nga xam ne moom la nit ñi yàq si diine ji. Kon te lii si diine la bokk. Kon mbay bisimilah, ñu ngi lay joxaat kàddu gi nga continuer foofu incha Allah.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Oustaz Abdoulaye Soxna, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel beneen yoon Cheikh Ibrahima Soxna, macha Allah. Di wax ne comme ni nga ko waxee rek ci jàngale bi nga xam ne maanaam Cheikh Ousmane jàngale na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk jàngale boo xam ne maanaam jàngale bu set la nag, jàngale bu set wecc. Ñun maanaam yonent bi dama bëgg loolu mu leer. Du ñàkk nit ku toog gis benn taalibe baay buy wax wax yoo xamante nii day mel ni ne day jàngale ne yonent bi mooy Yàlla. Du ñàkk nit dox ba gis vidéo bu mel noonu. Mais ñun ñu ngi koy wax, ñun waa Seyru Ëbët ñi ànd ak Cheikh Ousmane dañ nañ ci loolu. Ñun yonent bi jàppee wuñ ko Yàlla, yonent bi du Yàlla. Bu fekkoon ne mooy Yàlla, kon tey jii fii ñu ñëw nii duñ fi ñëw. Moo tax ñi ko jàppee Yàlla yëpp nañ xam ne tamit buñ gàmmusee maanaam ñoom gàmmusi wuñ. Il faut que loolu ñu xam ko mu leer. Te loolu Cheikh Ousmane moo ñu ko jàngal. Cheikh Ousmane moo ñu jàngal ñun ñu xam yonent bi nga xam ne moom la ñuy màggal nii. Ba moo tax xoola tey soo xoolee wahabis yi, maanaam problème bi ñu am ci date bi nga xam ne moom lañ jàppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na si loolu. Cheikh Ousmane bi muy jàngale si loolu, xoola hadis bi mu indi, te lii moo lay wan ne la walil mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne Cheikh Ousmane dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi gàmmu taxawee gaa yi da ko inkaar, deful gaa yi comme yenn gaa yi ni ñuy def di wax waxi dof yoo xamante ni maanaam da ngay xam ne kii moom maanaam yéeféer bu taxaw mooy wax nii, da nga koy gis xam ne yéeféer mooy wax nii. Mais Cheikh Ousmane moom buy wax da ngay xam ne jullit dëgg mooy wax, ndax dafa topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax biñ ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Cheikh Ibrahima Soxna waxee, biñ ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Maanaam daawul màggal juddoom comme yéen ni ngeen koy defee nii. Mu ne yonent bi màggal na juddoom, mooy bis bi nga xam ne judd na ko. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal na ko ndax woor na si. Léegi nag ñu ne ko lu tax ngay woor? Mu ne si laa judd, si lañ ma yónni, waaye dama koy def ngir sant Yàlla. Cheikh Ousmane ne nag maanaam buntu sant Yàlla maanaam tëjuwul. Joxe lekk, mën nga joxe lekk ngir sant Yàlla, mën nga joxe lekk ngir gërëm Yàlla, mën nga woo ay nit jox leen xaalis ngir sant Yàlla. Maanaam sant Yàlla buntu yi dafa bëri. Mais li tax ñun ñu jàpp date bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, Cheikh Ousmane ne yaaram maanaam duñ faral muy di gis muy màggal boppam, te pourtant yonent bi woor na bisu altine, mais bis bi lay màggal. Fàttali seetlu bu baax, maanaam bis bi, mais date bi moom jàpp ko di ko màggal, ginnaawam lañ ko def. Mais bis bi mu judd moom saa bu dellusee dina fàttalil gaa yi ne leen bis bii nag laa judd, waaye date bi moom bu ñëwee, mais bu fekkee ne maanaam date bi ñëw na te tombé wala altine, maanaam doo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu woor. Kon léegi loolu lan nga si mën a déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ayyuhan naas innama ana rahmatun muqdaat, maanaam yéen nit ñi xam leen ne man yërmaande laa, waaye cadeau laa ci yéen. Waaye mbokk yi, ndax cadeau goo xamante ni sa waay moo ñu indil maanaam nuuru samsin taba saxar ina samsal Mustafa sax saxar salaama dalaali, ndax kii jaruñu màggal ko? Kii jar nañu màggal ko wala jaruñu màggal ko? Yow comme yow sa doom bi nga xam ne mooy juddu, maanaam te yónniwuñ ko si diine ji, maanaam du dara si diine ji, bu màggul ba góorgóorlu ñu reconnaître ko si diine ji, maanaam bu juddoo sax yow nga rayal ko xar. Par exemple nga gis waajur yi nga xam ne jànguñu diine, comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee, bu seen bisi doom yi dellu si waare sax ñu koy màggal di si def ba di ko jëndal oto, di ko yóbbu France, di ko defal lu nekk. Loolu lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Mooy da ngay màggal juddoom. Léegi yow ki nga xamante ni maanaam juddu na gaa, mais yónni wuñ ko, te yónnent bi nga xam ne moom lañ yónni ba yow li la gindi yëpp moom moo la ko indil. Kooku kon wax dëgg Yàlla, Ablaye, dañoo waxante dëgg nag, ku am cadeau kay war a wan Yàlla ne ko cadeau gii nga ma may nag, wax dëgg Yàlla kontaan naa si. Léegi nag ñoom ñuy wax ne sufiyanke yi maanaam du ñuy woor lundi, ma leen wax ne loolu du dëgg. Sufiyanke yi am na ñuy woor lundi, maanaam sufiyanke yi nañ xam ne ñoom sufiyanke yi dañuy woor lundi ba pare bu date bi ñëwee ñu def loo xam ne ñoom defuñu ko. Il faut que ñu bàyyi xel loolu, maanaam sufiyanke yi dañuy woor lundi, sunna soosu ëppale wu leen sufiyanke yi. Sufiyanke yi nag ëppale nañ leen bu judd bi, maanaam date bi bu jotee ñu dajee di ko màggal di si sant Yàlla, te loolu yonent bi moo ñu ko wax ndax cadeau la si ñun, te cadeau ku la ko jox nga war koo sant. Ba pare bi beneen bi sëriñ bi jàngalewaat ne ahabbul ahmali ilallah adwamuha wa in xall. Sëriñ bi ne lii tamit dafa bokk si li tax ñu utal ko date, mooy ñu jàpp date boo xamante ni maanaam dañ si sant Yàlla. Cheikh Ousmane mu ne lii mooy wane ne date bi maanaam valable na, ndax Yàlla lu mu wax mu ne jëf yi nga xam ne moom laa gën a bëgg, maanaam yi nga xamante ni moo néew moom laa si gën a bëgg, waaye li mu si gën a soxla nag mooy mu sax. Léegi nag ñun xoolal tey maanaam saabu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee, da ngay gis date bi dañ koy màggal, te loolu pourtant Yàlla moo ko wax, mais ñoom loolu duñ koy def. Ñoom ñun nuñ koy defee nii, te Yàlla moo ne jëf. Cheikh Ousmane nag Yàlla waxul na la farata yi de, mais nawaafil la la wax. Ñu bàyyi xel bu baax, ndax Cheikh Ousmane nee na ma nga gis nit mu ne comme Yàlla nee na maanaam li mu gën a bëgg mooy néew, donte na sax mu jàpp ne kon léegi bàyyi ma wàññi waxtu yi wala bàyyi ma wàññi li si ponk yi. Cheikh Ousmane ne la déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy loolu si nawaafil lay dugg, ndax farata yi moom maanaam mat na ba pare, amul dara lu ñu si mën a changé, waaye li mu lay wax mooy li nga xamante ne mooy nawaafil, te lii si nawaafil lay dugg wala si farata lay dugg. Lii si nawaafil lay dugg, waaye si ñun dañ koy waral suñu bopp, ndax boo nësëree maanaam def dara, loolu day nekk loo xamante ni farata la. Kon ñun gàmmu farata la si ñun, moo tax dañuy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Ablaye, lii lañ si bëggoon a dolli loo xamante ni Cheikh Ousmane jàngale na ko, te lii yëpp buñ ko xamee, ñu nga xamee Cheikh Ousmane, ndax lu jiitu ñuy ñëw si moom xamuñu woon lii, comme li gars yi di wax naan xaqatu Muhammad la ñuy màggal ak ñi naan fii la ñuy màggalee, ñi naan ba tax sax am na benn waay boo xam ne maa ngi ko gis benn vidéo boo xamante ni muy wax naan xat kaana xayral mursalin xablal wujudil awwali. Waa ji dof jooju nga xamante ni maanaam moom ab yéeféer la, mu naan yonent bi Yàlla moo am joxe lépp, waaye yonent bi moo fi jiitu Yàlla. Yow xat kaana xayral mursalin, yow loolu bàyyi di la wax yonent bi nga xamante ni amul nday amul baay, te awal boobu noonu nekkul awal yi toog Yàlla gi. Xamu leen Yàlla te ngeen a noppi. Xamu leen Yàlla, da ngeen a war a noppi, ngeen def nànk, ngeen ñëw seeti Cheikh Ousmane mu xamal leen Yàlla. Ñëw leen ci Cheikh Ousmane mu xamal leen Yàlla. Xamu leen Yàlla, awul googu nekkul awal yi toog Yàlla gi. Il faut que bàyyi xel ne mbindeef dafa am ku jiitu. Xat kaana xayral mursalin xablal wujudil awwali, kooku awal gu njëkk gi laay wax, xablal wujudi, wujud. Nuuruhu awwalul wujudi, wujud googu boo ko awal yetoo Yàlla gi. Allahu akbar. Moo tax jërëjëf Cheikh Ousmane, ñu ngi koy gërëm bu baax. Lii yëpp moom moo ñu ko xamal. Moo tax gars yi xamuñ Yàlla, dañ ñëw si Cheikh Ousmane mu dimbali leen. Xam nga ne lii tey bu fekkoon ne man maa ko wax, ni ma nekkee taalibe Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane gisoo li muy njëkk a def mooy supprimer vidéo bi te nga tuubal Yàlla, te nga defaat vidéo ne la nga wax ni Du dëgg. Waaye gis nga lii li muy wane mooy seen sëriñ xamuñ dara. Li muy wane mooy seen sëriñ xamuñ ndax bu ñu xamoon dara vidéo bi duñu ko bàyyi mu jàll. Di waxal loo xamante ni maanaam bu ko ibaadu yi gisee xasee si Baye Niass, waxee ko si loo xamante ni fekk ne loolu utee na ak li Baye jàngale. Te tooñ nañ Yàlla. Moo tax maa ngi leen di wax nañ tuub, ñu dellu ginnaaw, bàyyi seen caaxaan yi. Lépp lu si jub ci jàngale Cheikh Ousmane la, su dëngee na nga xam ne si ñun la. In uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah, tawakkaltu ilayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali.